Xamante ni daf ñoo fekk si kooku dafa bokk ci famille boo xamante ni bu woyul sax ñu laaj ko ko. Xam nga Sénégal aussi dañu bëgg lool musique mandeng. Alors musique mandeng bi nga xamante ni bëgg nañu ko nag, moom at mu jot dafay sargal musique boobu la nga xamee ni ci ay waajuram la woon ba tey, muy Mariétou Cissokho qui est en train de préparer son événement. Boobu ba tey ñu ngi koy waxtaanee ci Télévision Futurs Médias. Alors Mariétou, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Samedi bi passé préparé woon nga ba waroon a bokk ak ñun ci ndaanaan, faf ni mu demee la woon ci programme bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xam ni ñoo xëy di ñu seetaan ci Yeewu Leen bi.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm encore une fois, ndax ñun yéen a ñu tax ñu am jom. Pape Cheikh, di la wax noo yeewoo.
Jàmm rek, Mariétou.
Di la sant, di la gërëm ci sa considération bi nga am ci Mariétou Cissokho, parce que yéen ñëpp respect ngeen ma jox. Di nuyu sa plateau bu rafet bi nga xam ne saa yoo leen yeewoo wax ak nit ñi, ñu am leneen lu bees lu ñu gis.
Ñu yeewu. Alors ñu ngi jëm nag ci guddi goo xamante ni yaa ngi ko tuddee Nuit du Mandeng. Sànq ma wax ni fa nga bokk, boo deful musique mandeng ñu laaj la ko. Ci ban famille nga bokk, Mariétou?
Waaw, man Fat Sakho mooy sama maam. Bokkoon ci jigéen bi nga xam ne def na carrière bu sori ci ensemble instrumental Daniel Sorano.
Voilà, alors c'est dommage que dégguñu la bu baax. Ñu xoolaat micro bi, pourtant tàkk na de. Toog grawul, viens sur le plateau, tu essaies de régler le micro. Ah, pourtant tonton mag ne dañu ngi koy dégg pourtant. Mon ami, toog, ah, tu peux pas passer à la télé, ah, viens, prends le micro, prends, prends, da ngay bañ a feeñ ci télé bi. Am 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 am. Non, la télé, c'est que de la télé, tu peux apparaître, y a pas le feu. Tiens, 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 am micro bi.
Laisse Toc tranquille.
Am Mariétou, pourtant ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg, je pense. Ah voilà, c'est le technicien son, moom laa leen bëggoon woon tuuti ngeen gis ko.
Waaw, macha Allah, si seen liggéey bu xarañ rek moo tax ngeen di kii, waaye xam nañ ne xel seen yéene ak seen xalaat romb na fi yëpp. Mooy comme ni ma duggee léegi rek, musique bi li tax ma def ko mooy sama maam foofu Fat Sakho nekkoon ensemble instrumental, liggéey carrière bu gudd ci biir ensemble bi ba retraité fa.
Fat Sakho. D'accord.
Bokkoon ci jigéen yi nga xam ne aussi ñoo njëkk a composé musique moderne, Quatre femmes dans le vent.
Quatre femmes dans le vent.
Moom ak Fat Thiam Samba, Khady Diouf ak Fat Talla Ndiaye.
Fat Thiam Samb, waaw.
Waaw, naa léegi am na époque boobu amul woon benn jigéen bu mën a taxaw ne di nga def musique moderne.
Parce que famille yu bari ñemewuñu ko woon surtout.
Ñemewuñu ko woon parce que dañoo waxoon ne que mag yi duñ ko daan déglu.
Waaw.
Kon ñoom li ñu doon def mooy traditionnel bi nga xam ne moom la mag yi bëgg, que Sorano bu tëggee da nga daan ñëw ci bunt bi doo mën a jàll.
100%. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon
Dégg naa ñoom bu njëkkaan sax bu tàkkusaan jotee daan nañ taxaw ci buntu boulevard de la République bi noonu, nit ñi dem di leen aduler comme ni yéen woykat yi léegi ni ngeen xewee.
niñ leen daan def
Ñoom ci jamono boobu noonu la ñu xewee woon, ñëpp di leen fekki, di leen seeti.
mu ngi noonu, mu ngi noonu wallaay,
Adja Fat Thiam Samb ñu ngi koy nuyu parce que moom saa yu yeewoo fajar gi daf ñuy seetaan parce que ndaanaan la, moom la ñu fàttaliku ci compil ci album fàttaliku 2015 bi, woyu Ami Collé bi moom moo ko woyoon à l'époque.
sunu maam bu baax wallaay.
Sa maam tamit def fi lu ne.
Waaw, mu ngi noonu.
Lan moo tax nga indi concept Nuit du Mandeng?
Voilà, Grande Nuit di Mandeng ak Mariétou Cissokho dafa nekk loo xam ne daf ma marqué, ndax nee naa Sénégal man sama maam moo tax ma woy. Man dama bokk ci famille géwël ak ñeeño, parce que Fat Sakho moo jur sama yaay. Sama yaay musul woy te géwël la, sama papa ñeeño la.
Ndeysaan.
Kon dama bokk ci famille géwël ak ñeeño. Def musique li tax ma def ko muy moom santaaneem ak bëgg-bëggam. Balaa ma fiy jóge dinaa leen sant ngeen defal ma li ma bëgg, mooy ëllëg si biir su ma fi jógee sax, su ma dee dinaa tëdd. Mooy que na ngeen woy foo leen toll, wala ngeen def musique foo leen taxaw ñu ne kii sëtu Fat Sakho la.
Ndeysaan.
Waaw, yoon boobu la Mariétou jël ba taxawal groupe bi nga xam ne moo tudd FS groupe, ma tuddee ko sama maam. Liggéey ci trois albums yoo xam ne mi ngi sur le marché. Chaque année ma rendre ko hommage, tuddee ko Grande Nuit di Mandeng, pour ñi mu amoon ci ay xarit, ñi mu amoon ci ay soppe ak génération tey bi ñu xam ne la fi Fat Sakho bàyyi woon. Am na ñu ko yore, am na ñu ko mën a yóbbu, te ñu ngi ciy jéem. Defe naa egguñu fi mu bëggoon, mais ñu ngi ciy jéem ay pas yoo xam ne bëgg nañu Sénégal ak Afrique ak monde bi ak Mali bi mu jógee ñu xam ne Fat Sakho ak njabootam vraiment am na lu mu leen jàngal balaa muy dem.
At mu jot dafa am loo xamante ni particularité lay nekk ci Grande Nuit du Mandeng.
Waaw.
Ren lan moo nar a nekk particularité guddi gi? Ndax waxatuma Mandeng yi rek wala bambara yi rek wala saraxule yi rek, ñëpp a ngi koy préparé. Lan mooy xaar sénégalais yi incha allah Sorano?
Waaw, lii xaar sénégalais yi mooy nee naa ci yenn Plateau yi keroog maa ngi koy wax fii encore, parce que soo gisee Mariétou bi yoon nit ñi xam bu baax Grande Nuit du Mandeng fi mu toll ci àdduna, Yàlla TFM ñoo ci jàpp gunge ma ba ma egg fii ci dernière étape bi, kon dama leen koy sante. Mais particularité bi ci nekk mooy dama former benn association tudd lutte contre violence faite aux femmes, toutes sortes de violence. Moo tax sànq bi ngeen di wax mu am lu ma marqué, parce que maa ngi dégg seen si sa plateau bi ñuy wax benn wax bu am solo, mooy mariage précoce. Ëmb na yëpp nag, lépp luy violence faite aux femmes. Du violence nekk rek jigéen dafa nekk jëkkëram da koy dóor wala da koy xas, mais li jigéen di mu daj ci biir métit bu mu munta doon, muy jaar loo leen fi ñu warul jaar, maye leen heure bu ñu leen mayul maye, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir violence. Gis nañu ko femme juriste yi ñu ngi ciy taxaw, mais artiste taxaw défendre leen, nekk seen porteur de voix. Ma ne Mariétou Cissokho lu tax muy toog di xaar ñu koy woo ci lu mel noonu, damay jóg taxawal. Boobu ba léegi nag boo gisee waxuma ci woon, c'est parce que amaguma woon dara lu ma leer, ndax booy def liggéey te amul këyit bi nga xam ne ñooy lay firndeel naka sa liggéey war nga ko mun a def, waroo cee mën a sori.
D'accord.
Kon ren nag jot naa sama këyit, mooy récépissé bi may woon ne que sama association taxaw na, ma war ko lancer ci événement bi. Mooy li gën a marqué ci biir événement bi. Lu ci des nag xam naa dañuy bàyyi ba gars yi egg foofu pour ñu mën a xam li nga xam ne moom la ñu yaatal ci biir association boobu.
Voilà. Alors defe naa ni jot na itam en plus de association boobu, balaa ñuy tàggoo peut-être di nga ci wax tuuti, parce que lu am solo la pour surtout jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, entrée beeg numéro réservation yi, parce que saa yu événement amee nag ku yéex a jóg da ngay am problème.
Waaw, surtout ren bi nag moo ci raw, ndax nee naa leen billet yi dafa am kilifa boo xam ne bëgg a jàppale Mariétou, jënd na lépp lu xam ne moom mooy ticket bi, parce que loolu la def ci biir pour participation am.
Waaw.
Xam na ne Mariétou amul doole, aw ma sponsor, aw ma partenaire bu dul ñi ànd ak man comme SM Simaga, comme Futur Média mi nga xam ne macha Allah jàpp Simaga moom moo jàpp ci bés bi ak Khalifa Babacar Sall, ak vraiment Mimi Touré mu baax mi, Juma Jeng Jaxate, ak ñi nga xam ne macha Allah bëgg nañu musique Mandeng taxaw, bëgg nañu musique Mandeng am yoon, ñu jox Mariétou doole pour mu mun a dem, parce que en tant que jigéen nga mun a produire sa bopp wala nga mën a ñafeel sa bopp pour taxawal guddi yu day nii wala ngay def say voyage, dafa yombul te àndoo ak partenaire wala nga am benn staff boo xam ne moo lay jàppale.
Sénégal moom ku baax la, moom day moom ku mën a jàppale nit la. Waaw.
Mais ñoom won nañ ma nekk ne lépp lu may def te muy yoon bu baax pour suqali Sénégal la, ñoom dañ ciy dugal seen loxo. Ak ñoom Amadou Racine Sy, gars yi daal ñëpp jam jàpp nañ ci, Arouna Dia sama xarit, sama géer. Kon yéen daal lépp yéen la.
Voilà.
Waaw,
Donc guddi gi guddi sénégalais yëpp la.
guddi Sénégalais
Lu tax nga tànn mercredi pour def ko?
waaw. Waaw, parce que dama jëloon benn date boo xam ne chaque année dama koy def ci sama calendrier annuel, muy 11 avril. Bi ma jëlee ba ci digg bi ma am benn changement ci diggante bi, mu nekk ñàkk déggoo tuuti. Bon, date bi keneen ñu jël ko jox ko keneen. Bon, ma ci doon wax sax après gars yi vraiment ñu ne ma Mariétou xëy na loolu mooy gën ci yow, kon bàyyil nga xool beneen date, dinañ la jàppale, ñu ngi sa ginnaaw.
Jarul wax, mooy li gën, dëgg la, dëgg la.
Ba tax vraiment waa Sorano gis ne que date bi ñor na ma, neex na ma, parce que sama maam laa ciy sargal, te sargal boobu ki may sargal moom foofu la doon liggéeyee, bokk na ci artistes yi njëkk a inauguré Sorano. Kon defe naa kooku bésam ñoom duñ ko seetaan muy yàqu. Ñu xool ne que ci seen agenda am na benn jour magique boo xam ne gars yi xëy na duñ koy faral di gis, mais mercredi day nekk 13 mai, le lendemain férié la, Ascension la, pour nit ñi xam ne que bu ñu ñëwee duñu xëy liggéeyi événement bi dañ koy, voilà, jeudi bi kenn du liggéey.
Voilà. Voilà. Loolu laa bëggoon nga préciser ko, parce que jeudi bi férié la, kenn du liggéey. Donc mercredi Sorano dina mel ni samedi soir.
Waaw. Waa loolu de laa bëgg, ndax nee naa moom ku ñëwul parcelle ñu jox la billet yiñ leen may, vraiment doo mën a dugg yow sax.
Waaw. Man moom kenn du ma fa jiitu moom. Waaw. Man moom kenn du ma jiitu moom. Mercredi moom kenn du ma jiitu, parce que mercredi dina mel ni samedi.
Yow dama andi sa carte fii, macha Allah, yow dama andi sa carte, xam naa ne que yéen a ma gunge, yéen a ma jàppale, amu leen sax sens interdit pour dugg.
Wallahi wallahi.
Mais dama ki jox ku nekk cër, ku ci mel ni Youssou maa jigéen Ndour, jox ci macha Allah Bouba Ndour cër, jox ci Njaga cër, jox la ci cër, jox ci Boubacar Diallo cër, ak ñi fi nekk yëpp, ñoom Joséphine, madame Ndiaye, déggeen Jumère Babou, dégg ngeen ko ci biir. Ndax dafa nekk ay jigéen yoo xam ne man damay bëgg jigéen bu am jom, ay exemple lañu.
Ay exemple lañu.
Loolu laay wax Mimi Touré, di ko wax Juma Jang Jaxate, di ko wax ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom vraiment maître Tamaro xolam neexul, mais dinaa ko tudd ndax sama xarit la.
Wallahi
Macha Allah, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Mariétou te seen jóg seen wax jógul. Ku ci mel ni ñoom Annette Coulibaly Neta, vraiment ñoom ñëpp jàpp ci bés bi. Kon man dama naan lu tax duma am maat yokkaat beneen paax ci jom ak fulla.
Loolu la ci loolu laa bëggoon attirer attention aux téléspectateurs yi sax. Li tax man Mariétou Cissokho neex ma mooy jom ji mu àndal. C'est-à-dire Mariétou, mu neex mu naqari, dafay góorgóorlu tout le temps di wane ni moom lii la bëgg, lii la bëgg a def. Amul ñu bëgg ko wala ñu bañ ko. Et suivre ko pendant des années, gis jom ji nga xamante ni moom lay sàlloo, c'est-à-dire day dem di dugg, mooy def lii, daa bëgg a def lii, day génne album. Te loolu pour nga def ko fii ci Sénégal, di nga am fooy toll da ngay bëgg a bàyyi sax. Mais gis naa tout le temps nga am jom joo xamante ni moom ngay àndal à chaque fois ngay organiser. Loolu moom dañ la ciy féliciter, di la ñaaxaat itam nga continuer di mel ni nga mel. Bu neexee nga jàpp, bu naqaree nga jàpp. Te loolu defe naa wane nga ko, ñun loolu lañ la xamal. Moo tax defe naa Télévision Futurs Médias boobu ba tey muy jàpp ci événement bi. Kon rendez-vous bi mercredi la ci guddi, incha Allah. Mën nga fàttaliwaat peut-être numéro réservation yi pour suñu xarit yi nga xamante ni ñoo bëgg a teel a am ci place yi.
Ku soxla rek réservation yi moom, ku ko deful à partir de tey wala suba, defe naa mercredi doo ci mën a jot. Muy li fa jot a des vraiment, ku woote ci 77 627 24 28 di nga jot, ñu jox la billet. Boo teel la woote nag, defe naa bu jeexee daal, sincèrement dañ la koy nettali te bëgguma ñu nettali ko kenn.
Jeex.
Dama bëgg ñëpp ñëw, xam ne que bés bi ci la ñu bokk. Ñoo jur Mariétou, samay frère, samay sœur, samay doom, samay tante, samay xarit. Na ñëpp ñëw. Sénégal moo xewle. Sama mbokku saraxule nga xam ne ñooy sama côté papa, Maare Soninko. Sama mbokku bambara ya xaasonke ñoo xam ne ñooy sama wàllu yaay, mbaa din xaasongolu bamanankan folaw mbébéde wele la. Maa ngi woo ñëpp, ku lim juum. Làkk yooyu rek laa jot a jàng, français bi sax dégguma ko. Kon maa ngi bàyyi Pape Waaw, français géwél.
Français bi français géwél la.
Ngeen xam ne daal lu ñu woote rek doyul. Lu ñu woote doyul parce que sincèrement Sénégal la ñu am, Sénégal la ñuy tiitaroo. Te Sénégal réewu taranga la, réewu liggéey la, réewu jom la. Nee naa damay jàlle sama message di wax xale yi di dugg ci géej bi ngir Yàlla que nañu bàyyi, xam ne que Sénégal loo soxla ailleurs que mu ngi fii. Nañu ñafee wala ku ci war a dem nga xam ne Yàlla yóbbu na la, nga dagg sa visa dem. Ku ci warul dem it nga jàpp ci Yàlla, toog ba Yàlla woo la nga dem, moo gën ñuy dugg ci ndox bi di jooyloo waajur yi, di jooyloo mbokk ya, xarit yi. Ku dégg bato bi temps yi li am ci dëkku arabe yi wala Libye, nga xam ne que am na yoo xam ne dara jaru ko. Te nee naa man toute sorte de violence faite aux femmes dama koy xeex, ndax femmes yi ñoo jur doom yu góor yi di dugg ci ndox bi.
faite aux femmes rek
Ñu ngi woo ñëpp ngeen ñëw, ndax thème biñ fa nar a aborder rëy na torop. Di fa jagleel benn tableau boo xam ne Sud daf ma daan rendre dooleem, di ma jàppale bi Mariétou commencé ba léegi. Yéen mënuñu leen fay, Pape Cheikh, ndax lépp lu ñu def mu feeñ rek yéen la. Sud dama ko fay décorer benn tableau pour wane ne que Mariétou amagul doole pour décorer ñi ko mën a jàppale, mais dina commencé ci ñi nga xam ne moo dooroon ak ñoom ba keroog muy egsi ci ñi nga xam ne vraiment
Très bien. Buñ dee jeexal léegi nii di nga ñu woyal, mais laata boobu dañuy bàyyi Mouhamed Ndiaye préparé wu on a.